So ay robe, day maquillage, buy toppandoo yaa na ko seen yaa na ko ku mu toppandoo da lay imité. Gis nañ fi Ami Mignon def na fi di imité Viviane, soo jëlee Viviane boo xam ne Ami Collé la doon, mu ngi si YouTube bi. Def na fi tam, ñëw na fi tam def diggante si meer, def si ñoo def ay pose, def maquillage, def grand boubou, toog takk ay lamam, def na ko. Kon man artiste am naa droit soo sama tenue man kere sama yëf comédie kaf reetaan bëgg nit ñi. Ba nga ko solo, am na ñoo xam ne tey, am na ñoo xam ne tey ni nga gis kontaan reetaan. Ouzin Keita lu mu sol, lu mu def, lu mu baagante, lu mu kii pour comédie bëggee doomu aadama du lu bon. Sénégal nag ñoom, Sénégal ñoo xam te Sénégal avancé wu lu tax ñu wutee Europe, ndax ne mën a lijjanti doomu aadama. Ne xam ne lii at bi def lii day def pour bëgg nit ñi. Bu ñu jàppee lu nga koy jàppee pour def ko lu bon, pour jàppee ko si lu bon, loolu lu bon. Man Ouzin Keita ñëw bëggal doomu aadama laa, ndax tey jii ma kenn si àdduna, ndax tey jii nit àddina yaa ngi si baar yi, nit safara yaa ngi si jàkk yi, nit kenn xam kan la ak fan la. Moo tax kan benn mu gën a jugé kenn si àdduna. Yàlla su ma mën a jugé nit ñi, bàyyi leen jugé doomu aadama yi.
Mais da nga wax léegi Amdy Mignon, li mu soloon ak li mu defoon te ak Amdy Mignon jamono bi mu koy def am na lu ko ci fekkoon, am na lu ko ci toppoon.
Non, dara topp ko si.
D'accord, coow toppoon na ko ci, imaam yi waxoon nañ ci moom, am na jafe-jafe yu mu ci dundoon. Yow aussi xamoon nga ni kon tey kàddu yi dina.
Xam nga te imaam yi xamuñu showbiz, xamuñu at. Moo tax kan benn mu gën a jugé kenn si àdduna. Yàlla su ma mën a jugé nit ñi, bàyyi leen jugé doomu aadama yi.
Mais da nga wax léegi Amdy Mignon, li mu soloon ak li mu defoon te ak Amdy Mignon jamono bi mu koy def am na lu ko ci fekkoon, am na lu ko ci toppoon.
Non, dara topp ko si.
D'accord, coow toppoon na ko ci, imaam yi waxoon nañ ci moom, am na jafe-jafe yu mu ci dundoon. Yow aussi xamoon nga ni kon tey kàddu yi dina.
Xam nga te imaam yi xamuñu showbiz, xamuñu artiste. Imaam xam xamuñu showbiz, xamuñu artiste. Imaam yi xamuñu showbiz, xamuñu xamaat, xamuñu xam julli woor. Da Yàlla suñu borom dafa santaane, Yàlla suñu borom dafa santaane doomu aadama boo nekkee si àdduna bi, boo nekkee si àdduna bi, boo nekkee si àdduna, da ngay def yëfu àdduna nga boole tam bu Yàlla suñu borom boo dogalee bu Yàlla suñu borom dafa dogal tam julli juróom yi da nga koy def, jàmm Yàlla suñu borom, ñaan si Yàlla suñu borom, tuub, jéggalu. Du tee bu nekkee sa aar li mu ko jar nga def ko ba mu des tam def lu bon boo nga gée. Xam nga gée ma prono, xam nga gée ma prono, def ma lu bon, def ma lu ñaaw.
Sañoo ko nag.
Waaw, dama bëgg dégg ma gée ma prono, kenn bett ma ma def, may def taat ne kenn bett ma ma def na ko si noonu, kenn bett ma ñu may noq.
Amoo fit boobu.
Waaw, du ma ko def, du ma ko def ne ndax doomu jullit laa. Bu la pees du ma ba may tudd nan ma raaya xaar, kenn raw man nag, kenn raw ma giréem ne maa raaya xaar, kenn raaya ma bëy ne maa raaya xaar, wax sama tur tif di dafa seenu kayta imam bi ñaan yuux sama nopp, waaw.
D'accord, ñu gis ci biir tenue boobu nga xamante ni sol nga ko. Am ñenn ci ay sénégalais yu doon poser question di laaj ndax da nga monté woon ans.
Monte en jàmm salaam. Yow man mi Yàlla suñu borom man ñaar laa am. Man tey dama am dënn am taat, Yàlla ma dogal loolu. Am na góor ñoo xam ne Yàlla dana bindee loolu, ñoo ma Yàlla bindee. Am ñu naan sax Ouzin Keita handicapé la, ndax handicapé foo mu handicapé mooy def loolu. Li ma Yàlla bindee du tax may monté taat pour la may monté ans.
Waaw, parce que ni nga ko solee ak forme bi ni mu génnee ak ni ñu ko téwee, ñu bëri dañuy jàpp que ni da nga ko sol mais da nga monté waale ans ci biir.
Monté ans, ay waa Sénégal mënuñ duutam ñeme Yàlla de. Musuma monté ans, noonu ma Yàlla bindee. Noonu ma Yàlla bindee, nii la ma Yàlla bindee.
D'accord.
Attends, waaw, nii la ma Yàlla bindee, ku nekk la Yàlla bindee, nii la ma Yàlla bindee.
D'accord, da nga am forme.
Waaw, macha Allah, allahumma barik.
Macha Allah.
Waaw, ma may yaram, ma yaram da ci man Yàlla suñu bopp moo dañu. Xam nga foo mu góor foo mu jigéen bokkul. Waaw, mooy loolu.
Am na solo, voilà, loolu itam.
Monté ans.
Nekk na lu nga xamante ni sénégalais yi dañ ko doon laaj ak anam bi nga doon cëfër cëfëree.
Waaw, loolu bu sama yaram tàng.
Boobu kon nga doon créé. Te am nga ko ci.
Waaw, da Yàlla may na ma ko si.
D'accord.
Ma taxaw jàkkaarloo Maam Njare, ndëpp dugg si géej gi, woo Maam Njare, woo Jean Pay, woo man ku ma làmbaay, woo rab bi dafa fekk sama soor ba fees del via am ndam. Boobu ne sa nopp doo mën a jiite kenn. Par def bënn noppam, par def bënn noppam, dafa ma tàgg ñëwul na Paros Mbay li nga bënn sa nopp bi wala kaa def. Par Mbay day sol tubb bu dang, day sol lu na ñàpp. Lu tax tey Pama Tàgg jam la woowu Par Mbay ne ko li Allah moo tax ci àdduna Sénégal àtte leen dëgg, àtte leen yoon si àdduna. Tey ji am na imaam yoo xam ne ñoo ngi takk takk suuf, am na imaam yoo xam ne damay wax, am na imaam yoo xam ne ñoo ngi takk takk suuf, am na imaam yoo xam ne Waaw, non, doo dégg, damaa ko dégg ma doomu aadama nit dëgg moo ñëw te mooy mujj.
Engagé nga tey la.
Comprendre am na imam yoo xam ne am na dafa am imam yoo xam ne ñoo ngi tax toog suuf, am na imam yoo xam ne noo ko def lu si noonu, am na imam yoo xam ne noo ko def loo xam ne bu nga ko waxee dëkk bi yëngu. Am na imam yoo xam imam dëgg dëgg dëgg, imam dëgg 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 dëgg, xam fu mu jëm diine l'islam, julli woo bu gisee bu xamee yow mi nekkoo si dugg du yoon, mu woo la, yedd la, waxtaan na yow, tegal si yoon Yàlla sunu Muhammad, ne la tuubal, jéggalul. Imam buy xasaa dugg si doomu adama di takk takk suuf, di dem si bois, di wër caga ji, loolu di imaam.
D'accord.
Waaw.
Mais yëkkati ay Kàddu wax ni Jamra dañoo manqué, sa kàddu yooyu foo ko tegoon?
Wax ma tur kenn nag. Daa ne ma xam nga ma wax loolu, xam nga tama jamono nee na manqué, xam nga tama wax loolu ndax tey jii doomu aadama bu ñu gisee Ouzin Keita xam ne Ouzin Keita daf dara ñàkk fay. Ouzin Keita day ko day bëgg ñuy reetaan. Bu ñu gisee Ouzin Keita def erreur, duñ ma woo ba ma ñëw ne ma sama doom kat li laa teg ma si yoon. Bu ma juumee ñu ma wàcc yoon bi, ñu woo ma sutura ma ne ma Ouzin Keita bu defet lii, doomu jur nga, doom nit ku baax nga. Waa toog di la xas, di la yegg katame, man ku ma xas ma xas la. Waaw. Ne suñ premier président mu nekk noir, naka jigéen ko xam ndey Seex, naka jigéen ko yiw, naka jigéen ko bëgg ñëpp, jigéen ko xam ne day def social, dugg si daara yi, dugg si prison yi, di dimbale doomu aadama yi. Dama kaa noonu si côté boobu. Bu jigéen mel moom, kon jigéen, kon ku tudd jigéen danga naan peut daw. Am ñoo xam bu tudd jigéen danga naan non. Am na góor ñoo xam si nangu takk nit, nangu takk jabar ndax jigéen. Madame Faye Sall dafa nekk koo xam ne xam na nangu naan jigéen ñi da ngeen yor si Soxna Jaara Buso, waaye jigéen ñi ci Sénégal nañu yor si Madame Faye Sall. Man nawloo ko, bëgg ko, am fu ma ko teg.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Tey Pawlish Mbaye dominé na la ci côté boobu, maanaam buzz bi Ouzin Keita amoon, ñëpp doon ko coow, coowatuñu ko. Mën nañ ne presque Pawlish Mbaye la ñuy coow jamono ji.
Non.
Lan mooy problème bi?
Non. Bu leen jaawalee bës, bu leen jaawale bës seetaane ak bës dëggante ñaay. Xam nga ni ko ne nekk si weeru koor. Xam nga weeru koor kenn du fi def fitna. Man damaa toog sama toogaay bébé, yoo sama kurus, yoo sama siyaade, di julli, di wax astafurlah yu bëri, ndax nag damaa toog ay 12 weer. Kon Yàlla suñu borom may na ma benn weer boo xam ne ma si jàmm Yàlla suñu borom du ma toog.
11 weer.
Waaw, mais benn ma bu ma lii de, yow maa ngi def émission ngay wax. Waaw, wuy ma, bu ma énervé loo, wuy ma, est-ce que kontaan nga? Kon da ngay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bàyyi say bàkkaar. Du ma fi nekk nag Papa du woor, Papa wóoru jullul, ñu waxtaan day dugg si kër yi, jaxase ñi bu dóor pour jaxase ñi indi xaalis, indi nanga. Man dox ma si yooyu. Koy bu ma am bës dëgg tey wax ma indi wax moo tax ma def émission pour leeral. Man weeru koor du ma fi indi fitna, du ma fi indi, du ma fi jaxase kenn. Palme bëggu kenn, xam ku mu bëgg boppam. Palme woo na ma fii ne ma Ouzin Keita kan saaga Sonko. Barki Seydina Mohamed, du ma woo di fen, kan saaga Sonko. Ma ne ko léegi xam nga nooy def, dëgg njëkk a saaga.